Di partage plateau bi ak sama jëwriñ Sëñ Fallu.
Walla.
On s'est connu à l'université. Waaw, bari na suñu bis yu bari yoo xam ne dañ ko daan invité. Donc xam naa Kër Mbaari gi di nga invité waa université ñoom itam danañ fexe. Waaw, jërëjëf, li nga am na solo lool. Xam nga, jëmmi juma dafa am symbole ci l'islam.
Dëgg la.
Ndax mooy barab bi nga xam ne la chose publique ak la chose religieuse, foofu la ñu koy defee, fa la ñu koy waxtaanee. Xañ na jamono moo dem ba dawlatul islam yi amatul. Moo tax benn cachet politique bi ak benn cachet social bi mel ni dafa xaw a denc ci juma, mais juma fa la lépp daan xewee. Ba ci stratégie de guerre yi sax fa lañ ko daan tegee, fa lañ daan falee wazir yi, gouverneur yi ak yëpp. Donc boobu al islamu Waaw, moo doon assemblée bi.
Moo doon assemblée bi.
Donc boo xoolee nag Dakar fii Masaalikul Jinaan nekk, dafa nekk lieu bu stratégique. Parce que bizarrement, keroog rek lañ ciy def benn comparaison bu gàtt. Ni Touba mel ci Sénégal, noonu la Masalik mel ci Dakar. Fi ne Touba benn kenn mënu ko moom, benn royaume musu ko moom. Fii Touba nekk tey, Kajoor musu ko moom, Bawol musu ko moom, Njàmbur musu ko moom, Siin musu ko, Saalum am li ñuy wax no man's land la.
Non, waaw.
Noonu la mel. Fi ne Masalik gi fi ne amul benn commune bu ne la maa ko moom. Ndax fi ne boo xoolee fi mu nekk, da nga naan Borno HLM.
HLM.
Foofu la yem. Wet gële nga ne Biscuiterie, foofu la Borno yem. Wet gii nga ne Fann Gueule Tapée Colobane, fa la yem. Bii Point E fa la yem, et cetera. Donc dafa nekk ci benn diggante boo xamante ne bii kenn mësu koo moom. Mel ni Sëñ Touba dañ ko dencaloon comme nañ ko dencale woon Touba. Mu nekk symbole. Mu nekk au cœur de Dakar, 4 hectares yoo xamante ne bii kenn mësu ko moom. Ñu murid yi liggéey ko nag ci barab bu xaw a diggante bu xaw a metti. Mooy boo xoolee crise bi nga xam ne daanaka moo amoon 2007. Ñu wax les Lehman Brothers, ñu bari ñu bari amatuñ dara. Ci diggante boobu, ci la yoonu murid liggéey Massalikul Jinaan à des coûts de plus de 20 milliards. Naka noonu jumaay Touba aussi. Boo fàttalikoo diggante 1932 34 ci lañ tegoon la pose de la première pierre. Ñu soog a jógee crise des années 30.
Ñëw ci
1932 jógee ci guerre mondiale. Ñëw directement attaqué li nga xam ne moom mooy jumaay Touba. Kon yoonu murid yoon loo xam dafa bëgg défi. Heure boo nee jamono naqari na, ñu defal Yàlla loo xamante ne bii kenn mënu koo defal. Kon lii ñu defal Yàlla fii Dakar, ab joyau la. Te jàmbaar ji ko jëf muy Cheikh Ahmadou Mbackiyou Faye.
Waaw.
Damay wax ne man personnellement, keneen ku dul moom, boo ko joxoon, man naam du ñu am lii, mbaa duñ ko amee nii, mbaa duñ ko amee waxtu wi ñu ko amee. Ndax koo xamante ne bii li ñuy wax dafa fees place am, parce que boo xoolee koo xamante xam nga ne ko xam wàllu suuf la, ndax mooy liggéeyam. Ko xam wàllu tabax la, ku xam wàllu architecture la, te ku gëm Sëñ Tuubaa la itam. Bu fekkoon na nga ko jox ku mel ni man, lu mu gëm-gëm Sëñ Tuubaa, bu fekkee amul expérience bi, amul xam-xam bi ci war, mën naa am musiba, mën naa am. Kon boo xoolee Sëñ Tuubaa mooy préparer ses hommes. Lan moo tax mu jékki-jékki tëgg jenn jëmb joo xamante ne bi xam na ne 2007 moo war a porter travaux yi ba ñu inauguré ko en 2017? Loolu je pense que ne loolu du hasard. Kon jumaa ji dafa nekk symbole boo xam ne jullit ñëpp a ko moom. Du rek ay jumaa yoonu murit, ndax la Sëñ Murtala daan wax rek, ki nga tuddulee góor Yàlla. Bi nga ko ne ndax murit war naa julli jumaay tijaan, dañ déedéet, déedéet. Ñu ne ko tijaan sañ naa julli jumaay murit, mu ne déedéet. Waaye jullit ak murit ak tijaan sañ nañu julli ci jumaa Yàlla, pour montrer que ne jumaa Yàlla rek ko Donc lii Yàlla lañu ko defal.
Yàlla rek ko.
Donc bu fekkee ne Cheikh Mamadou Mountakha daf ñoo may ak ngan, te ngan gi noonu la waroon, noo waroon bis bu nekk jóg di ko siyaare ji, Jóg di ko wëri, donte dañuy xuus ci ay dex wala ñuy dox ci ay désert.
di ko fekk.
Loolu daf ñoo waroon, ndax dafa nekk loo xam ne ci pacte yi nga xam ne dafa dox diggante taalibe ak sëriñ. Ndax Sëriñ Tuubaa mu wax ne zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa alamin dooni shakun wa haaru laa yamna annaka bu'du min ziyaarati innal muhibba liman yaxwahu sawaaru. Dafa am loo xam ne mënul ñàkk ci ab taalibe bi mu jóg di siyaare ji ko mu sopp, donte ay distance, ay xur, ay dex dafa dox seen diggante. Kon kañ waroon a siyaare ji, bu jógee déplacé wu ak malgré son âge, malgré charge yi mu am ak li muy gàddul mbindeef yi, ñëw dala ak yow. Loolu je pense que ne reconnaissance am na lu rëy loo xamante ne waroon nañ ko sëñ bi. Te loolu ñi xam tuuti baatin xam nañ ne visite bi du rek visite bu saayir nii rek.
Dëgg la.
Waaye am na lu muy régler si Dakar, am na lu muy lijjanti ci ruu yi doomu aadama yi. Ndax am na ñoo xam ne ku jotaay ak ñoom rek suñu borom jéggal la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ku bokk ak ñoom benn jotaay, suñu borom da lay jéggal sa gépp bàkkaar bu ma sam.
Wallaay ndeysaan.
Donte ak texe dafa newoon ci yow, ak texe di dafa newoon ci yow, loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Kon bu fekkee dafa ñëw Ndakaaru siyaare si jullit ñi, siyaare si taalibe yëpp, Kon loolu dañ ci sant Yàlla, ndax ulaayikal xawmu laa yashqa jalisu umu iz yakshifuna muridina saadaati. Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne boo jotaay ak ñoom kepp Waaw, suñu borom day dégager ak texee di gu ne woon ci yow, donte ak texee daa ne woon ci yow, suñu borom da koy dégager.
Ca xuqal bu kaaw.
Kon waa Ndakaaru am nañu tawfeex. Ndam loolu lislaam am nag, dafa mel ni dafa am ñu taxaw bëgg koo xajamal comme d'habitude rek. Waaw, Sénégal moom muy dëkku wax, mooy dëkku wax. Saa boo xam ne dara am na, du ñu concentré autour de l'essentiel ak li nga xam ne mooy xéwal yu ñu Yàlla defal, waaye dañuy ne ci leneen. Gis nga, yaa ngi dégg léegi Cheikh Mamadou Mahi Niass demoon ci beneen dëkk, lu mu fa wuti woon?
Régler ji problème.
Di jënti ci ay jafe-jafe ak xeex. Kon ñun bu ñu amee tawféex yi, ñun ay waxi xeex ak waxi jafe-jafe duñu ko wax, waaye ay ziar la ñuy wax ak ay saafonteeg ay sant ak yu mel noonu. War nañoo sant Yàlla te bàyyi ay détails malheureusement. Mais da ngay gis koo xam ne day ñëw ci xew, lépp neex, mu gis genn gone goo xam ne daa këpp benn boolu ceeb, mu dem jël dundam gépp sa maanaam ne ca gone ga këpp bool ba, waaye xamul lu baax lañ fa def lépp, lijjantiwul teraanga ya fa nekk yëpp, lijjantiwul dara lu ñu fa def lu baax, waaye ca benn détail lay nekk di sukkandiku ak di wax. Kon man mii nga xam ne bokkoon naa ci comité d'organisation bi, maa ngi woon dans le comité scientifique. Thèmes yi ñu doon préparé ak waxtaan yi ak organisation bi dans toute sa profondeur, ku ko gis di nga xam ne jël nañ ko très au sérieux, parce que boo xoolee bu yàggul rek lañ def inauguration Masalik. Gis ngeen ni mel débordé ba force de l'ordre yi sax ñoom mënatuñoo téye affaire yi. Mais ku ñëwoon ren Masalik ci ngan gi, di nga xam ne y a un léger mieux wala une nette amélioration bu baax a baax a baax ci dispositif sécuritaire bi, ak itam ci wàllu liggéey bi nga xamante ne bii comité bi teg nañ ko ci njiitul le coordinateur suñu baay Samba Diaw, ñu ngi koy nuyu au passage ak nuyu waa Massalikul Jinaan yëpp ak sëñ Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo jiite woon le comité scientifique. Di nga xam ne am na organisation bi fi am, te loolu yëpp it bañ faay rek moo taxoon ñu def ko, waaye nag toute œuvre humaine n'est pas N'est pas parfaite.
parfait. Parfait. Mais léegi ban jàngat, ban bind lañ ci mën a jël? Ndax l'islam lépp bind la, jàng la. Ban bind lañ ci mën a jël? Am na ay conférence yoo xamante ni def nañ ko fa. Am na ci yu aju woon ci fàttali ñetti guddi wala guddi ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ni sëñ bi defoon na ko ci Ndakaaru. Yaakaar na moom lañ tàmbalee woon. Am na it waxtaan yoo xam ne jëmale woon nañ ko ci la personne de Serigne Mountakha ci boppam.
Absolument.
Waxtaan nañ tamit ci jumaawu Masaalikul Jinaan ak li ma réglé ci dëkk bi ak jumaa ak li mu war a defar ci société yëpp. Jumaa Masaalikul Jinaan lan lañ war a kii, loolu yëpp buñ ko tënkoon tey jii, lan lañ ci mën a yóbbaloo nga xam ne lii daal dana doon viatique boo xam ni danañu jëriñ fii ba
Incha Allah ngan gi di amaat.
Xam nga aw nit ku leen woo, di nga leen jox mbaa nga wax leen. Te yoonu murit dañoo baaxoo bernde. Bernde.
Waaw, bernde yi de moom man xam naa si dara.
Macha Allah.
Voilà, bizarrement nag bu ñu nee bernde, ki sant Fall ak Dieng day foog ne maanaam biir bi rek.
Jegeen de moom.
Biir bi rek la, waaw.
Mais sunu ruu yi dafa ajowoo bernde. Sunu xel dafa ajowoo bernde. Kon bernde yi ni mu waree biir yi, noonu la waree sunu ruux yi, ndax dañoo woote ci turu diine. Kon looloo tax thème yooyu comité scientifique bi xalaatoon ko. Xalaat Sëñ Touba, boo tuddee Sëñ Touba tudd Ndakaaru, faw sa xel dina dem ci l'administration coloniale bi nga xam ne moo ko jàppoon jaarale ko fii.
Wallaay.
Pendant 3 jours, ñaari guddi yu metti yoo xam ne ci Sëñ Touba inoubliable, kenn mënu ko fàtte. Moom Sëñ Touba jaar na Ndar, jaar na ay Conakry, ay Dahomey, ay Grand Bassam, ay Libreville, jaar na fu nekk.
Dem na fu ne.
Mais fi mu jaar fépp, Dakar rek lay wax ne su ma ko fàttali ko, sama xel day dem ci wut ay arme, ñëw def vengeance. Amul fenn nag lu maa yomba lu mu miti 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 ak lu ñu ko mën a def. Lambaran lu miti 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 ak Saint-Louis fañ ko boolee gaynde geeg fu ma Dakar dong lay wax ne su ma fàttali ko ñaari guddi yi ma fanaan Dakar, sama xel day wut ay arme pour def vengeance, ñëw xeex ak tubaab yi. Kon lu métti la. Lu ñu def Sëñ Tuubaa lu war a garaaw loo xamante ne bii durant 32 ans boobu, ñaari guddi yooyu dong lay wax ne ida dakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa thabota taaras ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Su ma fàttali ko ñaari guddi yooyu ak kooku nga xam ne mooy gouverneur ba ma fa dugaloon ak kaso ba ñu ma defoon, sama xel day dem ci jël ay gobar ñëw xeex ak ñoom. Waaye am kilifa gu mat kilifa dafa am solo. Sëñ Tuubaa yenn saa la mooy kilifaam.
Dëgg la.
Nee na heure bu fàttali ko loolu nag, yonent bi moo koy dissuader, moo ko daan bul def loolu, moo ko ci génne. Ndax bi mu ko njëkkee xalaat, dañ ko teewlu Seydina Hamza mi nga xam ne bàyyi la ci yonent saa salaam. Yonent bi ne ko gis nga Hamza mii, gis nga ni ñu ko def.
Seydou Shuhada.
Waaw kañ, rey gu métti lañ ko rey, xar xol bi def ci lu ne ci àddina Hind. Yonent bi ne ko gis nga boo jéem a fay wala nga jéem a xeex, sama bàyyi ngi ne Hamza nii lañ ko def te mënuma ci dara. Yoon wi gën ci yow nag mooy nga def jihaadu nafsi, nga jéem a muñ, jéem a nekk ko endurant, koo xam ne natt yi da nga koy muñ te mu rafet. Waaw, Sëñ Tuubaa ñaari guddi yooyu li muy mitti mitti mitti, ndax ci ay kaso lañ ko dugal. Am na kilifa gu mag wax ndax du sax ay kaso, waaye ay salle de torture lañ dugal Sëñ Tuubaa. Muy lu mitti loo xam ne administration coloniale ko def.
Wutee naa kaso yi de.
Déedéet. Ñëw natt jëmmi nit ba mu tolloog moom, nga tabax lu tolloog noonu ci ab kaso koo xam ne mënta sëgg, mënul siggi. Defaraale ci ay rabbu, def ci ay gobar, def ci lu ne ba pare def ci ay sobe.
Ba pare gazifié néeg bi, nga xam ne néeg bi dañ ciy dugal gaz ba nga xam ne nit ki sax bu duggee du mën a noyyi. Maanaam loolu moom liquidation physique lañ ci jublu woon.
Wallaay.
Sëñ bi bi mu jógee ci géej gi, mu woon a genn kilifa, sëñ Xamsatu Jaxate, ne ko kaay ma nettali tuuti la nga xam ne dund naa ko foofu ca ñaari guddi yi, ñaari guddi yi ma doon ci kaso ba.
Faagaagal lañ ci jublu
Ne ko ñaw kay ñetti xeet lañu am yoo xam ne ci tànk lañu ko def. Bi ma duggee, benn bi ma njëkk a teg dafa jam ba sar ci biti.
Ndeysaan.
Waaye nag saalituma, xam nga Sëñ Tuubaa bu naan saalituma, c'est lu metti la.
Metti.
Ku toll ni Sëñ Tuubaa naan saalituma, lu metti la.
Saalituma. Métti na trop.
Nee na yenn gobar yi dañ ko teg ci digg ginnaaw gi bés mu dugg, yéen ñu teg ko ci dënnam, yéen ñu teg ko ci kaw bopp bi wàcce. Nee na foofee nag yoon saa salama feeñu na ma fa, ne ma: Ahmadou, alquran laa bëgg. Gannaaw yow nee nga da nga mën alquran, damaa bëgg ci condition yi ngay dund. Sëñ Tuubaa nee na loolu ni ma ngeen ko yëgee noonu laa ko yëgee. Yoon saa salama ñëw ne ma damaa bëgg nga jàngalaan alquran ci condition yi nga ne, yoo xam ne tajwid, maxaarijul xuruuf bi, ba noppi day bëgg a tafakkur ak fikru.
Fikru.
Maanaam nga xam ne da nga koy teewlu comme ku nekk ci salon boo xam ne climatisé.
Tadabbur.
Ak tadabbur. Wa huwa alladi man adabara an huwa ma tadabbara fii atharabul wara uddu hukatan lul moom, loolu sëñ wax jës.
Waaw.
Nga xam ne ku jàngal Alxuraan faaw da nga koy tadabbur, di ko xalaat ak di ko bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nee na foofa man de bu doon yàmbar bu mel ni man, su ma talee jàngal Alxuraan ay fàllaxe naa si lay jàng wala saar yu gàtt yooyu. Waaye Sëñ Tuubaa surtout Baqara la jël, nga xam ne moo gën a gudd ci Alxuraan, 285 laaya di tajwid. Yoon saa sama toog di ko déglu ba mu jeex takk, mu fa jël Al Imran. Kon ñaari guddi yooyu buñ ko dee fàttaliku tey ji, ab sëtam ñëw fi tey di Cheikh Mamadou Mountakha, nga xam ne tey bi muy dugg si ay motaar a ko dar.
Dëgg la.
Soldaar ya doon ya nga xam ne ñoo doon sonal sëriñ bi, ñoom ñoo ko escorté. Kon dafa mel ni loolu réponse la. Ku amuy bët mën a gis, war ngaa xam ne Sëriñ Tuubaa jarul xaar yomal xiyam, mais victoire am ak ndamam li mu wax ne daraja ci taxaloo wala satan xafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit, sama daraja day yëkkati te du wàcc mukk, te ku am yéene wàcce ko da ngay gën a jëm suuf.
Dugg ci Rolls Royce.
Waaw.
Oto ba, xool oto boobu.
Nga xam ne administration ba ko doon sonal, administration bii tey moo fi nekk di ko encadré. Kon damay wax ne administration, c'est une continuité. Bu fekkee ne tubaab yi ñoo jàppoon Sëñ Tuubaa di ko def loola, tey ji ñu ñëw ba administration bi fi nekk di ay Sénégalais, le président Macky Sall jiite ko tey, ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome, ñoom ñëpp di ay jullit di taalibe, ñëw jël si sëtub Sëñ Tuubaa encadré ko. Mel na ni kon Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko. Dafa mel ni kon loolu signe la yoo xam ne kenn ku ne ci ñun war na ko jàngat. Loolu moo tax ñu def ñaari guddi Ndakaaru.
Ak sa.
Et c'est important fàttaliku bis yooyu, ndax Dakar ku fi dugg sa xel dem ci yooyu. Te Sëñ Muntaxa moo daa wax ne danaa waxal suuf si ne bépp naqar ba muy Ci ñaari guddi ya am na fi mbégte mu koroog bi ñu tegee songu sunu jumaa ji ci kaw ji ci Ndakaaru.
naqar wu mu amoon ca ñaari guddi ya.
Macha Allah.
Ñu defal nag ay yeneen bis yoo xam ne dañ ci waxtaan Cheikh Sëñ Muntaxa, muy koo xamante ne bii nitu consensus la, ñëpp ko rus. Lu jafe ci àdduna.
Dëgg la.
Nit dine dañ ko rus, nit politique yi rus ko, gone yi sax buñ dee coow bu ne noppi leen, ñëpp noppi. Bu at bu Sénégal demee ba na kàkk, kenn mënu ci dara, policiers yi jàmmaloo gaañi, bu wootee bu ne noppi leen, ñëpp noppi. Loolu nag ruuxam moo sell sell ko xam ne buy wax ak yow du sa du gémmiñ muy wax ak sa nopp, mais ruuxam mooy dugg, mooy am branchement ak sa ruux ba lim la wax nga sañ ko def, muy pouvoir muy opposition, ba ci rappeurs yi ku mën a doon, ko jaaxle fa nga jëm, ba ci enseignants yi, ku ci ku am ku dem ba ne kàkk ci moom ngay dem. Mu nekk koo xamante ne bii ab régulateur social la, ñëpp bëgg ko mel noonu. Gis ngeen ambassadeur Ukraine, ambassadeur Russie, defandoo ay délégation ñëw toogandoog moom di ko ñaan pour guerre mën a kii. Loo xamante ni ñëpp dañ koy jéem sax mu të. Lan moo tax ñu defa dem? Parce que xam nañ ne solution bi elle est xaadamique, maanaam solution bi Sëñ Tuubaa moo ko yore, te ki nga xam ne moo koy ngan tey moo Cheikh Mamadou Mountakha. Kon nag kooku ngan gi mu def fii, lépp loo xam ne def nañ ko ci berde lu jëm ci ruux ak lu jëm ci wàllu biir, lu ñu xeeb la. Bu ñu sañoon lu gën a kawe loolay am, ndax moom dara yam weesu na fii. Xam ne nag nit moom fe fii loxoom toll rek fa lay mën a jëfe.
Dëgg la. Gis nañ par exemple solution bi ngay wax léegi, surtout ci jafe-jafe yi àdduna di am, guerre Ukraine ba. Man dama ne est-ce que njiitum réew mi di dem fële Russie, waruñ ci woon a boolewaale délégation yoo xamante ni dañ naan ñii kilifa diine yi ñoo ko boole, sëñ Maay ak sëñ Muntaxa, te parce que ñoo ñëpp xamee nañ leen ci consensus. Est-ce que solution bi tamit waruñ ko wutiwaat surtout ci l'islam, diplomatie religieuse boobu?
Bien sûr, bien sûr, loolu lu mënoon a am la. Te yaakaar naa sax day am. Te mi ngi am sax. Xañ mën naa am nag Dafa am da du laaj coow.
Da du laaj, waaw.
Ndax yenn saa yi religieux yi bu ñu dee lijjanti dara doo ko yëg. Da ngay jékki-jékki ñu ne sotti na.
Dañ koy yelu
rek. Cheikh Mamadou Mahi Niass ba muy dem ñu bari yëguñu woon ne ma ngay dem.
Waaw.
Lam fay def ñu bari yëguñu ko woon.
Ba mu eggee lañ ko yëg.
Ba mu sottee rek ci la ko soog a yëg. Politique nag ñoom moom fu ñu dem moom karang-karang geeg coow li bari, ñu ngay ma ngay départ, ma ngay jël fol et cetera, nangam nangam. Parce que bi muy dem yaakaar naa jaar na ci seen mu ñaanal ko. Ndax ñaan moom lu bari na lu bari lu mën a saafara.
Dëgg la.
Ñaan mooy ngànnaayul jullit. Te yaakaar naa ne ñaan ya mën na koo naam lu baree bari lu mu ko jariñ. Mën naa am itam ànd naag sax ñoo xamante dañoo bokk ci yoon wi wala ñu bokk ci lislaam. Ñu liggéey te mën naa am nit ñi xamuñu leen.
Ahmadou Mbacké Faye joxe addiya 1 milliard. Du gan si yoonu murit, yàgg nañ ko dégg ca Njuga Kebe, ca milliardaires yi fi jaar yëpp, ñu ne ñu bëri def nañ ko. Keroog maa ngi toog Cheikh Bass, porte parole yoon wi, di ko wax ne addiya milliard moom Sëñ Tuubaa miin na ko, waaye ba tey du tee nag ñu wax ci addiya jooju noonu. Lan la mën a sàññiwaat ak lan la ci murit bi, murit bu ndaw bi wax, par exemple man mi, lan laa ci mën a tonowoo man ci loolu tey ji?
Waaw, xam nga addiya moom dafa bokk ci yoon wi.
Waaw.
Muy keno boo xam ne boo ko dindee mbaar mi day daar mbaa mu rës. Ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne Tuubaa li abdil muridin saadixin lahumu xidmatin benn aw bi hubbin ñaar aw hadiyatin ñett.
saadiqin bi benn
Kon xidma mooy liggéeyal sa sëriñ, mënul ñàkk.
Ñetti was.
Waaw, ci ñetti was. Xidma mooy bu njëkk. Ñaareel bi mooy xubbu gi bëgg ngay bëgg sëñ bi. Ñetteel bi mooy hadiya.
Loo bëggul mënoo si jëriñoo.
Kon hadiya moom dafa bokk ci keno yoon wi. Dafa bokk ci keno yoon wi. Seydina Ousmane mi nga xam ne mooy kenn ci waa xulafa u rashiduna, Ibn Affan joxe na addiyaam ci ab guerre.
Ousmane ibn Affan.
Addiya ju bari. Guddig lëmm yonent bi saa salama fanaan ba bët set, naafilewu deful dara. Xam nga lu muy wax? Suñu borom yàlla nga gërëm Seydina Ousmane ba bët set jot, di ko ñaanal ngërëmul yàlla. Kon hadiya foor na. Wa yawma aslama Jibril, waxuma bayit woowu, baata nabiyu ilaa fajrin yalumu lahu. Moom laay wax. Seydina Ousmane lay waxal. Lu mu ko ñaanal ridan minallaahi, ngërëm lu jógee ci yàlla.
Yàlla.
Nga xool nag tey suñu jàmbaar ji fi ne muy sëñ Ahmadul Mbakki yu fay jël 1 milliard de francs CFA. Du chèque, du ay écriture, c'est en liquidité. Jël ñeenti wala bu nekk def 250 millions. Mu jël ko sur fonds propre joxe ko. Gis nga damay wax ne Sénégal li ñu am xamuñu ko sax ñun.
Dëgg la.
Am na dëkk yoo xamante ne bi seeni milliardaire lii Mbakki yu def jël 1 milliard di ko dugal ci yoon yàlla duñ ko def de. Boo demee ay Darfour yi wala nga dem ay Sud Soudan, wala nga dem ay Centrafrique yi wala Nord Cameroun. Milliardaires yi déedéet, buñ ko doon def sax mu neex, dañuy dem financer ay rébellion.
yi gën a
Rébellion yi leen financer, di leen armé, di leen jox ay xaalis, di leen jëndal cocaïne bu doy, ñuy wër di sànq réew mi. Say Sénégal li may wax rek, coow li li ko waral mooy jàmm ji rek. Waaye bu fekkoon ne moom ku mel ni Mbàkke yu yàlla da ko xiir ci musiba, baa mu xiir ko ci taal réew mi, ci ngay xam borom alal lan mooy pouvoir alal, lan mooy dooleem. Kon bu ko yàlla xiiree ci lu baax mu jël 1 milliard de francs CFA dugal ko ci yoonu yàlla, yaakaar naa ne kooku kuñ war a sant la, kuñ war a gërëm la.
Dëgg la.
Ci alal jooju ma ne ci alal jooju ñu ngi wax naan est-ce que du ay taalibe ñoo dajale jox ko?
ah
Bëggoon nañ aussi ñu indi ay gindee, ay leeral ci li nga xam ne ni moom moo di mbir mi, ndax moom Alaaji Mbàkke yu moom moo yëkkati ci poche boppam, ci ay fonds boppam, joxe addiya ji, wala du ay taalibe dajale la jébbal ko ko ngir mu jébbal ko sëñ bi?
Waaw, Alaaji Mbàkke ku ko xam moom li nga xam ne bu fekkoon ne ay taalibe ñoo dajale seeni fukk ak seeni juróom jox ko, ne ah Mbàkke taalibe yi day dajale na seen addiya seeni fukk ak seeni juróom, ak na diw nangam, diw nangam, diw nangam.
diw moo joxe lii
Addiya ji xaalisu boppam la. Ay doomam sax alal seen alal dugg ci. Wax nañ ma ne am na seen ay doomam lu ñu dajale woon, waaye booluwu ko sax ca loola. Lii da daf cay jublu sant Sëñ Tuubaa, daf cay jublu delloo njukkal Sëñ Tuubaa. Ndax man toog naa ba tàyyi mu nga xam ne teraanga yi ma Sëñ Tuubaa defal, li ma koy jox li muy rëy rëy lu may cof di ko sànni la. Waaye Ahmadou Mbacké yu 1 milliard du dara ci moom. Sut ku ko xam xam ne am na xol bi, am na fit bi, am na gëm gi Sëñ Tuubaa. Waaye ay daa dajale ale xaalis taalibe yeeg daa dajale nangam nag yooyu yëpp muy li may wax rek, dafa am yoo xamante ne bii daal heure bu lu ndam amee lu rëy, au lieu que ñu jël ko magnifier ko, nga xam ne tey dañ ko war def homme de l'année, mbaa tey ñu jëm ko immortaliser, tudde ko lu mel ni ab rue, parce que Mbacké yu mérité na lu ne fii ci Ndakaaru.
Dëgg la.
Ndax lii mu am ak lii mu def, yaakaar naa ne bu fekkoon ne ci yeneen dëkk la, dana jar ñu immortaliser ko, jëm ko tappali raayam, mbaa président woo ko defal ko nangam ak nangam ak nangam. Waaye ban alal taalibe yi la daja? Taalibe yi ñi ngi seen addi di ko jox sëñ bi, loolu jotewut ak dara ak lee 1 milliard. Yàgg na fi. Wax nga ko léegi, jóge kewe moo joxoon na ko si blaat.
Dëgg la.
Mais daanaka déggaatoo ko. Kan moo mën a jël benn 1 milliard en liquidité jox ko sëriñam ci période bii ñu nekk?
Di ko xeeb.
Ci période bii ñu nekk.
Wallaay.
Kon loolu dafa, je pense que ndam lu rëy rëy.
Dëgg la.
Jotul rek dara ñun taalibe yi nga xam ne kenn ku siyaare sa sëriñ di nga am loo ko siyaare, di nga am nangam. Te boo déggee si Muntaxa li wax, bo Sëñ Bass Abdou Khadre, suñu borom yàlla na ko dolli dëgëral. Dafa wax ne milliard bi sama loxo la ko sëñ bi teg. Wax ne lii addiyee sëñ Tuubaa la. Sëñ bi jàppewu ko addiyee boppam, mais dafa jàpp ne sëñ Tuubaa moom addiyee ji. Wax ne nañ ko dugal ci compte sëñ Tuubaa bi. Am na sax ñu soxor ñuy wax ne sëñ bi nangul addiyee ji, da ko koo delloo. Fii seen plateau bi gis naa ab député ñëw fii di wax lu mel noonu. Quand même, bu fekkee da nga représentant du peuple, ba pare nga ne taalibe sëñ Tuubaa nga boole ci, war nga bala nga wax nga vérifier ko. Xam naa peut-être yéen waa Walfadjri seen micro yi dafa neex ba gars yi bu ñëwee lu na la ñuy wax, mais nañu respecté tuuti yoon wi.
D'accord.
Ndax ki nga xam ne mooy fi toogal sëñ bi wax ne addiya ji sama loxo lañ ko teg. Maa woo waa banque islamique, ñu compté ko, ñu dugal ko ci compte sëñ Tuubaa bi, nga ne sëñ da ko koo delloo. Loolu c'est de la méchanceté. Loolu baaxul. Alxasad baaxul, dafay lakk jëf.
Daanaka waxtu bi daf ñoo xoj, waaye dañuy daal di ñëw ci beneen ci ay question, parce que ñu bari ñu ngi ciy tudd ci wàllum politique ak yeneen yu ni mel, ci ay kàddu yoo xam ne moom Alaaji Mbàkke yu fay yëkkati na ko, mu jur nag tole boo xam ne nii gis nañ ko ni mu mel ci fan yi ak askan bi ak nañ cay waxee.
Waaw, xam nga wax naa léegi ci sama njëlbeen wax que ne jëmmi juma du rek ab dimension religieuse foo xam dañ daan julli rek dem, waaye lépp la chose politique, la chose sociale.
Assemblée la.
Assemblée la woon, lépp fa lañ ko daan décider. Sëñ Mbàkke yu nag li mu wax lu leer naññ la. Sëriñ bi moo ma ne naa ko gërëmal président ci seen kanam. Te li may wax Ah justement, xam nga gërëm, Cheikh Béthio daana wax ne su melut nii ndamu.
Mais ngërëm nga la ñu bari ŋàññ.
Nee na Gërëm ak cant ak ndamu, xaw ma nu ko waxee.
Ak cant.
Ku leen mat ku dul yàlla mun leen teqale. Voilà, sëñ bi bu ko nee demal gërëmal la président ci kanam mbooloo mi, da koy gërëm. Mais lan moo tax duñ gërëm président? Te wax naa leen fii ne leen.
Est-ce que nit ñi gërëm ga la ñu ŋàññ wala li mu ko leeral, waaw, na mu ko gërëmee la ñu ŋàññ?
Na mu ko gërëmee.
Ndax bu fekkoon gërëm képp, waaye comme nam ca yokk ci kaw yaa bëgg Serigne Touba, ñu nit du ñu def lu dul bëgg la ak topp la.
Lu ngeen bëgg mu wax leneen? Man ba mu koy gërëm maa ngi toog di. Sëriñ bi nee nu gërëm la. Da ngaa jàppale sëriñ bi, nu jàpp la. Sëñ loolu yàgg na fi, yàgg na fi. Ku ne ko fi ñukk ñëw la fi ñël. Sëriñ bi lañu am nun. Ku bëgg sëriñ bi nu bëgg la, ku jàpp sëriñ bi nu jàpp la. Bu fekkee loolu nag dañ ko bëggee jël rattaché ko ay troisième mandat ki 15e mandat, ka fa ñëwoon du ko bëggi mandat, ka fa ñëwoon c'est le président de la République. Il représente des institutions, c'est le gardien de la constitution, c'est le chef suprême des armées. Kooku tey bu ko yàlla di xel xiiroon ci mu attaqué yoonu murit wala bu bundu xataal ñu lu bari dana yàqu. Parce que gis ngeen administration coloniale ak Sëñ Touba ni seen relation xawee heurté. Kon bu ñëwee ba lépp defaru tey ba état nekk partenaire yoonu murit, lu sëñ bi bëgg ma nga ca. Masaalikul Jinaan keroog laa soog a xam ne mbakki yu laa ma sa dégg ci gémmiñam mu ne président dugal na ci 4 milliards 500 millions. Lu ñu bari umpule la woon. Sëñ Bass Abdou Khadre wax ko ne waxal it ne 1 milliard bi njëkk a dugg ci jumaa ji moo ko joxe. Mais lan tax duñ ko gërëm? Lan moo tax duñ ko gërëm? Dañ ko war a gërëm, sant ko, ndax sëñ bee ko sant, nu sant ko. Ku sëñ bi sant ñu sant la.
Jërëjëf.
Ku sëñ bi gërëm nu gërëm la. Ku sëñ bi ànd ak ñoo yow, ñoo ànd ak yow. Man de très sincèrement, man Mamadou Niang, musuma votel Macky Sall. Waaye bis boobee ñu waxee loolu ci moom, bëgg naa ko man te dinaa ko votel ba xam lu ci nit man. Mais kum neex nga contre ko, mais kum neexee nga bëgg ko. Mais la moo tax Sénégal kii boo ko bañee ñëpp dañ ko war a bañ. Kenn waru koo gërëm, kenn waru koo sant. Pourquoi? Kii boo ko bëggee ñëpp dañ ko war a bëgg. Du c'est pas comme ça. Nit ki am na liberté d'expression. Ñun sëriñ bi xaaral, xaaral, sëriñ bi moo suñu bëgg ñun.
Xëy na tam ñi koy wax mooy
Ci sëñ Tuubaa ci la ñuy bëggee, ci la ñuy bañ.
D'accord.
Ku bëgg koo xam ne sëriñ bi bëgg na la, bëgg ñun bëgg nañ la. Comme bañ bañ nañ la. Ku jàppale sëriñ bi ñu jàppale la. Ku sëñ bi jàppale ñu jàppale la. Foofu lañ ne. Loolu nag murid moom am na droit loolu. 1988.
Xëy na ñu koy wax aussi ci tolluwaay réew mi métier yeeg te moom mu jiite réew mi, xëy na foofu la ñu gisee.
Tolluwaay bi,
1988, l'histoire est en train de bégayer. Li amoon na fi 88. Président Abdou Diouf ñëw ci kanamu Cheikh Blad. Cheikh Blad ne def na fi nangam ak nangam, kon gërëm naa ko. Wax ne murid ñi bu ko mooy la saw carte mooy nga sëñ Tuubaa. Loolu boobu gën a garaaw boobu, xam naa su ma jaay amoon coow dana gën a bari. Mais fu mujj Abdou Diouf dana seng falu, kenn mënu ci dara. Loolu diggante état ak yoonu murid yooyu mel noonu yàgg na ci. Ab taalibe bi nag li ko war mooy yem ci ndigal.
D'accord.
Ku sëñ bi joxoñ nga joxoñ ko. Ku mu won gannaaw ngoon ko gannaaw, ñun foofu lan ne.
Sant ak gërëm.
Ah, kum neex nga changé mentalité, waaye yoonu murid moom du changé. Nit ñi ne kum neex nga changé mentalité, waaye yoonu murid boo ci génnee jëfe ndigal ak bàyyi tere ak jël sa bëgg, ndax murid amul bëgg. Murid amul bëgg. Isil muridu laa yurul xamada xayra rahman xaysu xasada.
D'accord.
Al murid laa yamliku shay'an wala yamliku shay'an. Murid dara moomu.
Temps bi moo ñu daal di Sinon dañuy gën a yaatal ci
Kenn moomu ko ku dul Sëñ Tuubaa. Voilà, kon ñun on fait pas de la politique. Li ñuy def mooy Sëñ Tuubaa daal lañ gëm, moom lañ bëgg. Sëñ Muntaxaa la ñuy déglu. Ku mu gërëm gërëm nañu la. Ku mu sant sant nañ la. Ku ànd ak moom ànd nañ ak yow, ku ko won gannaaw won nañ la gannaaw.
Jaajëfal nañ la yow tamit professeur Mamadou Niang ci wuy si bi ñu wuy si, waaye tam leeral yi nga xam ne indi woon indi nga ko ci ngan gi nga xam ne ni moom la ñu amoon ci mbégte. Di la jaajëfal, bàyyi la nga tàggoo ko askan bi.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Moom Tàggu ma 10 secondes mu may ma ko.
waa Walfadjri.
Daanaka jeexal nañu nag.
Dama koy ndax xam nga ñiy teewlu émission bi nañ jàpp ni du émission boo xam ne moom dafa war a wax ñu tontu ci, ndax ñi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi mën nañu jàkkaarloog Mamadou Niang muy wax, ñu ne waaw, ba muy wax lu tax tontuwu ko? Déedéet, dafa am parti bu muy def moom. Ba may wax dañuy cell, moom it muy wax dama naan cell.
Dëgg la.
Loolu rek laa bëggoon a leeral.
Dëgg la.
Du émission boo xam ne dañuy tontoon.
Wallaay, dëgg la.
Kon maa ngi leen di
Ndax dañoo am gis-gis bu ñu am ci Macky Sall.
Du débat, dëgg la.
Voilà, maa ngi leen di sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ci opportunité bi ngeen di may. Ñu ñëw toog fii wax. Ndax ab député dafay toog wax lu ko neex demu yoonam. Keneen ñëw fi Dambodj, je le cite nommément, di wax lu ko neex ci yoonu murit. Quand même, il faut qu'on arrête. Léegi nag ñun on est valable kon ñoom université yi ñu jàngee fa lañ jàngee. Sinon on a appris plus que ñoom sax. Noppi gi nag ak arrêté gi moo dakk. Ku attaqué ci yoonu murit wala nga wax jëmee ci sëriñ bi, ñun dana ñëw fi tontu ak foo ko mën a waxee it ak noo ko mën a waxee. Moo tax dañu fi def droit de réplique. Xam la ne Mbàkke yu ki mu gërëm sëñ bee ko gërëm, ki mu sant sëñ bee ko sant. Moo tax ñun ñu sant ko, loolu rek la, waaye du leneen. Sëñ bi nag moom rek la ñuy déglu. Lu mu wax it moom la ñu wax, lu mu waxul waxuñu ko. Foofu daal lañ nekk.
Jërëjëf sëñ Mamadou Niang. Sëriñ, jaajëfal nañ la, dig daje incha Allah ajuma.
Yéen bokk Bichri.
Waaw.
Jàngkat la. Mu ne yàq nañ ndékkeem ci ñaari guddi yi doon nekk ñaari guddi Dakar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa moom it daanu na leer, mu naan jërëjëf Serigne Touba.
Ndeysaan.
Sëriñ.
Xam naa dafa doon yoo xamante ni Serigne Touba moom lu si bëri si jaar-jaaram duñ koy nettali. Amaa yaram daw.
Dëgg la.
Maa ngi koy wax keroog rek ca Assirou ba muy wax.
Sa micro fay na, waaw.
Xalat wal ahlu anni tafarraqat ak yooyu ca topp yëpp. Loolu yaram da si daw léegi-léeg. Waaye ñu ngi sant bu baax Coro. Di wax ne di joxe rendez-vous beneen aj ci Miroir de l'Islam.
Incha Allah, sëriñ.
Alima nag ak Sant Yàlla Couture, waa Sant Yàlla Couture.
Ñoo ciy jàpp ba tey. Alima Sonnul tàyyiwul, macha Allah.
77. Waaw, sonnul tàyyiwul, jàmbaar.
Ñu ngi koy jaajëfal.
77 615 37 20, 77 615 37 20.
D'accord.
Mu ngi ci marché Gueule Tapée ak ci unité 7 Parcelles Assainies.
Jërëjëf, merci beaucoup. Noonee lañu leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen lañu àndaloon di feggoo plateau bi, moo xam pàcc bu njëkk bi waaye tam pàcc bu mujj bi. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi ba mu yemb, bokk na ci ñi téewoon caméra yi, Pape Samba Luy Faye ak ki nga xam ne moom moo di Babacar Lo. Ñuy dem ca régie ba fekk fa ki nga xam ne moom moo di Isaaxa Diagne, borom sant bu naqari bi comme ni ma koy faral di woowee, waaye itam la force tranquille Tapenda Diallo Guèye, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci njàppandal geek jàppale gi, waaye itam di beral sant ak ngërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk téléspectateurs yi toog di seetaan Petit Déj ba waxtu wi. Ñu ngi leen di jaajëfal di dem ba.